Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, rawatina waa Hizbu Salaam, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu te am yéene leen a sant yéen ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi, ngir taxawaay bi nga xam ne maase ngeen ko taxawee sunu mbokk jullit mi nga xam ne noo bokkoon ànd ci waaru Yàlla wi, ngir xam luy Yàlla, jébbal ko sunu bopp, maase di jëfe ndigalam yi ngir war gannaaw tereem yi ba Yàlla asi ko dogalam. Ndax Yàlla kat xamaloon nanu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon saa bu nit bokk bu mu bokkee nekk ci benn béréb ba am kenn def ca lu ñu tudde xatmaata, ñu koy tudde dee, su boobaa ne ñëpp xam ne rek Yàlla moom def na lam waxoon, ne woon na inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Na ngeen xam ne kat ci man Borom bi subhanahu wa taala ngeen jóge woon, te ala kulli xaal da ngeen dellusiwaat ci man. Su boobaa kon ñu daal di xam ne loolu Yàlla waxoon kat def na ko, ndax Yàlla moo sàkk nit ñi, moo fi indi nit ñi, moo sàkk mboolem bindéef yi, moom leen. Ku fi nekk, ku fi ñëw, moo fi indi, ku fi nekk moo la fi bàyyi, ku fi jóge moo la fi jële, moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon jëmm jooju ñu tudde woon Latir Ndour, doon ko ko wooyee, moom maa ngi leen di gërëm ci bi nga xamee ne Yàlla wàcce na moom, wàcce na ab dogalam ci moom, def ci moom li ñuy wax xatmaata, ruuxam ak jëmmam daal di taxalikoo, ruuga yéeg mu des jëmm ja, mu bàyyi ko ci suñuy loxo, ñu war koo taxawu, suturaal ko. Gis naa ni ngeen taxawee yéen ñëpp la Yàlla waxoon ne innamal mu'minuuna ixwatun, waaye daf caa tegoon nag fa aslihu bayna axawaykum. Ni ngeen xam ne kat yéen way Muhammad yooyu, yéen a nekk ay julit, yéen a nekk ay mbokk. Yéen way Muhammad yooyu, yéen way gëm Yàlla yooyu, yéen a nekk ay mbokk. Waaye daf caa tegoon na ngeen rafetal seen jëflante yi. Su ko defee nag, def ngeen taxawaay bu rafet, jëflante ngeen ak moom jëflante bu rafet, ndax nekk diirub ñuy nekk musuma dégg kenn kenn wax ma ci yéen ne ma Latir nangam, musuma dégg it Latir ne ma kenn nangam def na ma nangam, Latir def na ma nangam, wala Latir wax ne nit def na ma nangam, te bañ nekk yàgg na te mus sa am. Loolu yi li ko andi nag, ndigalal Yàlla mu joxe woon ne fa aslihu bayna axawaykum, jox naa leen ngir ndigal ngir rafet seen jëflante. Loolee rek moo mën a am, moo tax mu amee nii. Ndax ay nit bu ñu nekkee dañu am xel, di am lu leen metti, di am leen naqari, di am leen jafe-jafe, yooyu yëpp day am, yu bari yu tàbbi seen biir. Waaye nag inna Allaha maa sabirina la Yàlla wax. Moom Yàlla moom ànd na ak way muñkat yi, te Yàlla moom ay waxam, saa boo defee li mu wax rek mu defar li mu wax. Waaye nag Yàlla na fu la ju toll ne li feeg defoo li mu wax, du def mukk li mu la wax. Noonu lay defee moom. Dafa sàkk nit, jox ko pouvoir bu rëy muy xel, nit di def di dindi. Yàlla wax ko bëggam, wax ko bañam, wax ko li koy jëriñ, wax ko li koy lor. Bu ko defee nag, su ne defal nangam, ma defal nangam, saa bu nit defee lam la Yàlla wax, Yàlla du weddi ko mukk, day daal def la mu wax. Su ko defee kon ànd googu nga xam ne diirum ngeen nekk ba ni ngeen tàggale ko ni tey ngeen robi ko, mus sa ñëw ci man kalaame ma ak kenn, mus sa am, te kenn mus sa ñëw kalaame ma ak moom. Loolu yi kon.
Jëfandikoo ngeen fa aslihu bayna axawaykum, ndax ay nit buñ nekkee mënuñoo ñàkk dara kii tàbbi seen diggante. Waaye muñ nag, nit jafe-jafe yu koy ñëwal, naqar, tiis, lu mën a doon, safara la. Waaye sabru, muñ, ndox la. Naqar, tiis, jafe-jafe, lu mu tar-tar, safara la. Safara lu mu takk-takk, fu ko ndox fekk mu fay, ndox ko mën. Amul genn tàkk bu mas a tàkk boo xam ne muñ ñu ko fayee ndox rek, ndox koy fay. Kon da ngeen di jëfandikoo sabru ci seeni diggante. Su boobaa nag Yàlla moom moo mujj ñëw, ndax Yàlla subhaanahu wa taala bu ko neexee benn jafe-jafe du am ci diggante nit ki ak nit ki. Lay waral loola mën a am nag mooy nga jëfandikoo ndigalal Yàlla, mooy bu jafe-jafe amee nga muñ ko ngir jëmmi Yàlla. Su yàggee nag Yàlla moom mooy dugal loxoom. Bu Yàlla dugal loxoom nag, waxoon ne képp ko muñ, man Yàlla ànd na mag way muñkat yi, inna Allaha maa saabirina boobu, man Yàlla ànd na way muñkat yi. Su boobaa nag day ñëw ànd sa yow ci loolu nga nekk, booba benn jafe-jafe dootu am, ngeen daal di am dund bu natax, dund bu teey boo xam ne benn jafe-jafe du am seen diggante, insha Allahu taala. Mais loolu dañ koy sàkku, te li ma la wax lañ ko mën a sàkkoo mooy saa bu jafe-jafe amee ci diggante rek, kenn ku nekk muñ, muñal sa morom ngir jëmmi Yàlla. Bu yàggee lu ñuy muñ moo fa dul amati, Yàlla moo ko fay jëlee. Kon gërëm naa lool nekk gi ngeen nekkoon, ndax bu ngeen seetloo rek bu baax da ngeen xam li ma leen wax mooy amul kenn ku ma mas a kalaami ak moom ni ma Latir nangam. Bu ngeen seetloo it amul kenn ku Latir mas a ñëw ni ma diw nangam. Kon nag jërë ngeen jëf, maa ngi leen di gërëm bu baax ci nekkin wi ngeen nekkee woon, nekk ngir jëmmi Yàlla, nga kenn ku nekk xam ne kat man fii Yàlla rek laa fi nekk, Yàlla rek laa yittewoo. Loolee nag bu xasee am tamit dëgg rek, dëgg dëgg benn jafe-jafe warut am seen diggante. Kon nag jërë ngeen jëf, ndax jëfe ngeen ko, noonu la demee. Kon nag maa ngi leen di gërëm bu baax ci taxawaay bi nga xam ne moom ngeen maase woon am. Yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn. Am na ñoo xam ne dañoo sori, am yéene lool, ñu ngi may woo rek, am yéene lool bëggoon a ñëw, waaye xam naa ne fi ñu nekk sori na soriwaay boo xam ne mënuñoo teewee mbir mi. Waaye nag seen yéene moo leen di matalal yi wëy ci war moom, insha Allahu taala. Te Yàlla moom dina fay jëf, waaye dina fay tamit yéene ju sell. Noonu la demee. Yéene ji nga xam ne moom ngant li taxaw sa kanam rek moo tee nga def ko, te ngant loolu Yàlla moo ko fa teg. Te amu ci kenn foo xam ne fa nga dëkk yaa fa dëkkal sa bopp, Yàlla mooy dogal. Kenn ku nekk fa nga dëkk Yàlla moo la fa dëkkal, saa bu la fa jëlee nga jóge fa, feneen fu mu la yóbbu nga dem fa. Loolu ku gëm Yàlla da koy nangu, gëmul Yàlla nag du mën a nangu loolu. Waaye amul nit fenn foo xam ne fa mu nekk moo fa ba boppam, amul. Waaw, noonu la demee. Bu ko defee kon nag Latir ci waaru Yàlla wi ci la ab xandar waroon a damm, te loolu yaakaar naa kenn ku ne bëgg nga ko. Di am googi nag xatmaataam boobu nekk na ab soññee ci ñëpp, ndax li may faral di baamtu danaa leen kenn ku nekk ci yéen dee nga koy dàq. Soo jotee li ngay dàq dee dana la jot, boo jot li ngay dàq dee dana la jot, saa bu la jotee dana la rey. Loolu ñëpp ci bokk yem. Kon kenn ku nekk boo tiimee dem ci ab dëj, ndax nit bu faatoo loolu mooy conférence Yàlla. Conférence Yàlla day rey nit tëral koo xam ne gën li woo ko dara, ëpp li woo ko dara. Yàlla wala ne nag kii man maa ko rey, te ki gëm Yàlla xam na li ma wax. Léegi nag ndax am na ñoo kat seen ñàkk gëm Yàlla dana leen jural du nit dee sax dañuy seet leen lu ko rey. Waaw, waaye bu sa ngëm Yàlla matee dana la woon doomu aadama Yàlla rek koy rey. Doomu aadama bi ruu génn jëm moom Yàlla rek moo ko mën, ndax façon métti bu nekk dal na ci kaw nit, bu Yàlla dindi ruuga du faatu mukk. Lu nekk dal na ci kaw nit, façon bu ne nit génn ca loolee. Kon wallaay ku dee Yàlla moo la rey. Waaye bu sa ngëm Yàlla matul nag, toujours da ngay sàkk leneen luy rey. Waaye bu sa ngëm Yàlla matee da lay wóor ne Yàlla mi nga xam ne ku judd moo la juddul, nit nekkoon toq ndox bu ndaw, Yàlla dugal ko, jële ko ci baay yóbbu ko ci yaay, defar yaram yépp ba mat, mu génne ko, màggal ko, jox ko lépp li mu amee. Kooku mooy ki nga xam ne saa bu ko neexee bu jële ko fi. Kenn mënu ko fee jële budul da koo soob, ndax li nga xam ne nit mën na jaar ci ay sabab faatu, ngay teg loolu bët, mais loolee ab dogal la. Boo seetee ay milliards nit wala ay millions nit ñi ngi wër loo fa te kenn tàbbiwul ci loola. Moo lay wan ne kii ci tàbbi Faatu ci loola, wala ña tàbbi ci loola ba faatu ci loola, loolu Yàlla subhaanahu wa taala moo ko dogal. Maanaam li boo gëmul rek amul a gëm bu baax, foog nga gëm li ma la wax nii ak ku mën a doon. Waaw kay, su ko defee kon ñoo ngi leen di gërëm bu baax ci taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko depuis démb ba léegi. Ci lépp dara manqué wut, lépp taxawee ngeen ko, lépp noonu laa ko bëggee woon. Ndax nag soo juree ay doom bañ màgg ba toll yow, ñëpp ku sol sa daal bu sol li nga xamoon lu ëpp lu ci bari nga xamal leen ko, ba bari na loo mën a taxaw loo xam ne lu ci bare bari mën nañ ko taxawee, dëgg dëgg lañ mën a taxawee nag, mën ngeen ko teg ci seen loxo nag te dem ca la ca des. Loolu moo tax ma def nii, ma defee ko nii, ndax leer na ma ne lii mën ngeen koo taxawoo ni ma ko bëggee, te yéene naa leen yiw wi, te man maa damaa nekk ci leneen. Man nag sama def-def bàyyiwuma ci xel nit ñi, Yàlla rek laa ci bàyyi xel. Lépp lu may def Yàlla subhaanahu wa taala laa ci bàyyi xel. Noonu la sama mbir demee man. Su ko defee kon nag maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, te xam ne Latir mi nga xam ne moom ngeen robi woon taxaw ko depuis démb ba léegi, moom de gërëm na ma, man gërëm naa ko de, waaye moom gërëm na ma. Am naa ci lu ma leer, fanaan na ci guddi bàmmeelam. Léegi man leer na ma ne moom de gërëm na ma, waaye man gërëm naa ko, na leer ñëpp. Ndax li Yonent bi jàng ci benn hadiis ne defar benn doomu aadama moo gën àdduna ak li ci biiram. Defar doomu aadama, wax naa leen ba tàyyi ne bu jàngal ko bagage yi àdduna yii. Defar doomu aadama mooy fexe ba raxas ruu gi la ca takkoon lépp ba mu set wecc, nga marale ko ak Yàlla, nga jubóole ko ak Yàlla. Ndax nit am na lu muy takk, day du mooy Yàlla, dootu jubóo ak Yàlla, day wan gannaaw Yàlla. Ak boobu noonu day takk rip sirk. Ak boobu nag defar doomu aadama foofu lañ koy defaree, mooy raxas ruuxam googu ba mu set, nga marale ko ak Yàlla, nga jubóole ko ak Yàlla, def ci moom li ñuy tuddee tawxiid, maanaam ba nga xam ne dana mën a jébbal boobu Yàlla. Ndax ruu li fekk mu ngi takk sirk rek du mën a jébbal, du mën a jébbalu ci Yàlla. Waaye da ngay teg ci aw yoon. Bu déggee ñu wax Yàlla di wax ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi wasilata wa jaahidu fi sabilihi la'allakum tuflihuna. Loolu Yàlla di wax noonu, bëgg ñu ragal ko ragal gu ma sëkk, dañ ko bokkale ak dara, mu toftal ci nag baatu wasila boobu ngay dégg. Jubluwaay bi mooy takk-takk boobu nga am, bu fekkee sa baay mën na la ko dindil ba def ci yow tawxiid, toogal topp ko. Bu ko sa yaay ma ne topp ko, ko man ci askan boobu topp ko. Waaye fekk lu amul nag, na nga dem wut ne wasila boobu la Yàlla wax. Soo demee nga jaayante ak moom ngir jëmmi Yàlla. Soo jaayante ak moom nag, bu mu la woon ay maamam, bu mu la woon ay baayam, bu mu la woon boppam, na la woon Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Man de loolu la àndee ak yéen. Soxlawuma kenn topp ma ngir leneen, Yàlla rek laa bëgg ngeen toppee ma ko. Moo tax ku ma laaj leneen man la jàllal, Yàlla rek. Ok, su ko defee ne Yàlla moom nga xam ne moom lañu àndee woon, moo boole woon ak moom, moo taxoon nu ànd. Fexe naa ba li Yàlla waxoon ne inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Am na ñu koy tafsir sax ne Yàlla de nee na du dindi nekk suñu biir, lu muy wàcc lu bari suñu kër yi nangam nangam, waaye boobu firi dafa xaw a woyof. Firi bi dëgg-dëgg mooy doomu aadama dafa wàcceele woon al fitra. Ñépp dañoo judd ci tawxid. Xalaqtu ibaadi xunafaa. Yàlla mu ne doomu aadama yépp, sama jaam ñépp dama leen di bind ci tawxid. Tawxid boobu nag bi waa ji màggee, fi mu amee éducation, fi ñu ko yare, bu fekkee ne tawxid boobu moo fa nekk, dañ koy gën a jekkalal, dañ ko saxalal, gën koo ñoŋal, gën ko ñoŋalal, mu gën a continuer ak moom. Waaye fekkee nag fi mu amee, fi ñu ko yaree, éducation bi fañ ko ko defalee, yar boobu, maanaam tawxid boobu amu fa, ñàkk tawxid dafa nekk, mooy tax nag tawxid boobu judduwaale woon, fitra ba dañ koy loqat ci sànni, defal ko ci ñàkk tawxid. Su boobaa nag foog mu jëboo boo ko jëfandikoo wabtaxu ilayhi wasilata, foog mu dem taxoo ji nag wuti ab wasila boo xam ne nag moo koy dellu si tawhid boobu ci bopp bi. Loolu moo ko indi woon ci man. Loolu it ci ndimbalal Yàlla fexe nañ ba nga xam ne def nañ ko ci bopp bi, te mbokk yi sax am na ñu ko ciy seede, bàyyam sax dimb mooy woo di wax di sant. Ndax gis nga tawhid dafay loo xam ne Saa bu nekkee ci sa bopp bi, yéene daje ci yow, waaye jëmm ngay doon yoo xam ne foo toogee di wax rek, sa kàddu yëpp Yàlla. Gis nga ko, jaamu Yàlla it danga ko bëgg bëggaay boo xam ne doo ko sàggane mukk. Yàlla ci boppam subhaanahu wa taala danga ko bëgg bëggaay boo xam ne du am dayoo. Tawhid loolu lay jural. Seetal lii nag ni mu baaxee nag, lu la mën a may li ma wax nii mooy bëgg Yàlla, bëgg ay ndigalam. Tawhid daf lay jural nga bëgg Yàlla lool, bëgg ay ndigalam lool, bañ lum bañ lool. Fii la baax nekk, foofu la ñuy defar doomu aadama. Moo tax booy defar doomu aadama, boo xasee def tawhid boobu nga xam ne moo newoon ci bopp bi te rëcc ko, boo ko ci delloosee rek defar nga doomu aadama boobu. Saa bu la gisee mu ngi ci Yàlla, bu la gisul mu ngi ci Yàlla. Te kat kenn ku nekk ci la ngay dund ci ngay dee, te boo dee ci ngay dekki. Kon kooku ku ne xam ne ci Yàlla lay dund, waaye ci Yàlla lay dee. Kon dana insha Allahu taala dana dekk ci Yàlla. Moo tax Latir loolu moo boole woon. Ku bëggoon Yàlla la, ku jeexoon takk ci Yàlla la, ku jébbaloon boppam Yàlla la, leer na leen. Ku bàyyoon boppam Yàlla la, gëmul woon dara lu dul Yàlla subhaanahu wa taala. Foofu la ñuy defaree doomu aadama. Doomu aadama li fekk muy gëm ne am na lenn lu ko mën a xettali, mën koo sowee ci dara, comme mu jàpp ne maanaam bu takkoon fas gi daal dana ko tax fegal ko nangam, wala mu xettil ko nangam, wala yu xeetoo noonu rek yépp, béjjén yaag xàmb yaag yépp, boo ko takkee aw say, lu mu ci jàpp ne mën na ko jëriñ toon na sarra rek, amagul ak juboo ak Yàlla, amagul tawhid. Yooyu nag mooy takk-takk yi nga takk yoo xam ne moo dox sa diggante ak Borom bi subhaanahu wa taala, mooy sa kiiraay. Sëriñ bi nag bu loolu la war a bàdd ci yow. Yonente yi loolu lañ doon bàdd ci diggante nit ñi ak seen Borom subhaanahu wa taala, dindi ko, laawi ko ba mu set, bañ mën leen a jokkale ak Yàlla, bañ mën a jibal seen bopp Yàlla. Xam-xam boobu nag ba léegi moo fi war a nekk. Xam-xam boobu dañuy toppee nit, xam-xam bi nga xam ne boo àndee ak nit ki, ñëw tàllal ko sa loxo, jaayante ak moom ngir jëmmi Yàlla, mu mën a jël xam-xam boobu def ko ci yow, maanaam takk-takk yi nekk ci yow, fa nga xam ne tawhid boobu moo fa war a nekk. Yeneen façon gëm-gëm nekk fa yoo xam ne si sax ay jaam yu dee lañ, nga gëm ne ak xecc lu ko ngi ci, xëccum njëriñ ngi ci, fegug lor a ngi ci, te fekk lépp mbedd la, du dara, kasara kese la, nga gëm ko. Loolu nag la war a dindi sa bopp bi, delloo fa la cosaan woon, foofu la fa nekkoon, muy tawxiid ba fa nekkoon, muy ngëm Yàlla bi nga xam ne moo fa war a nekk, te moo lay jural nga jébbal sa bopp Yàlla, bàyyee sa bopp ak Yàlla, muy tawxiid. Sëriñ bi loolu la war a jël, fexe ba def ko sa bopp bi. Bu ko xasee def sa bopp bi, bu ko xasee def sa bopp bi, sëriñ boobu ak sëriñ bu mu mën a doon ak fu mu ko mën a doon, sëriñ boobu defar na la. Bu ñuy wax borom xam-xam moo wuutu yonent, kooku moo tax ñuy wax xam-xam bi nga xam ne xam-xamu Yàlla lay doon. Xam-xamu xam Yàlla mooy xam-xamu yonent. Yonent yi seen mbir dañ la daan téye, dindi ngëm di Yàlla dina ci sa bopp bi ba mu set, def fa ngëm Yàlla gam cosaanoo woon, nga dellu ci Yàlla ba jeex takk, jébal sa bopp Yàlla, bàyyi sa bopp Yàlla, bëgg Yàlla lool, bëgg ndigalam yi lool, wan gannaaw tereem yi. Loolu nag moom la ñuy defal doomu aadama ba léegi, du sensé, du soppeeku. Amul noo mën defal doomu aadama lu lii ma la wax nii. Saa boo tigi amul nenn noo xam ne mën nga ko defaree doomu aadama du noonu. Moo tax Yàlla di wax ne: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ragal Yàlla gi Yàlla bëgg dëgg dëgg ragal, balaa mën a am dangay am tawxid. Moo tax tawxid, yonente Yàlla Muhammad jàngale na ko 13 at yoo xam ne salawaatul xamsa wàccut, sahru ramadan wàccut, maanaam woor wàccut, natt asaka, aj màkk, yooyu yëpp wàccagul. 13 at yoo xam ne ndax islam base bi mooy tawxid. Yonente yi passé yëpp loolu lañ jàllale doomu aadama yi, muy tawxid rek. Mboole mbooloo yi nga xam ne jàllale lañ leen aljana, tawxid lañ leen jàlle. Waaye nag alayhi salaatu wasalaam dafa ëppale ñëpp xéewal, ndax nag santaane Yàlla yi moom Ci jëfin wi, lu mu gën a bari ci la yiw wi di gën a bari, ndax nit li muy jëf noonu ngay transformer ëllëg njariñ li mu mën a jariñoo. Kon yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi aw wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Yéen ñi nga xay da ngeen a gëm Yàlla, ngal la waaye na ngeen ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal, te lem seen jëm ba mu jekk ngeen jébal ko Yàlla. Bala ngeen a faat na ngeen nekk dëgg-dëgg jullit, te mooy jébal sa bopp Yàlla. Loolu fa la taqwa laa di doog a amee, muy nga am tawxiid. Su boobaa lim lay jural, da ngay bëgg amee bëgg-bëggu Yàlla lool, bëgg lool ci sa xol jëfe ndigal Yàlla yi, wóolu Yàlla lool, doyloo Yàlla bu wér, jébbal ko sa lépp, bàyyee ko sa lépp. Gis nga, kii mooy nitu Yàlla. Latir nag foofu la nekkoon. Ku wóolu Yàlla la woon, ku jébbal boppam Yàlla la woon, ku bàyyee boppam Yàlla la woon. Daanam am naa ay message yoo xam ne daf may woo di joxe ak cantam ci lu muy yëg ci xolam. Wallaay, message yooyu ngeeg man. Waaw. Kon nag alhamdulillah, noo ngi sant Yàlla bu baax. Moom day Latir day gërëm na ma, man gërëm naa ko de, maa ngi leen seeral, waaye bu gërëm na ma, gërëm na ma lool. Ndax àdduna bii demee na noo xam ne dox ci doxin boo xam ne di nga am tawhid bu mat sëkk, mu wóor la yow mii sa diggante Yàlla dara doxu fi, jébbal nga sa bopp Yàlla ci lu wér, am yaqin ci Yàlla bu mat sëkk, bàyyee ko sa bopp, bëgg-bëggam, bëgg ak bëggam, bëgg ay digalam lool, mu jaral la lu ne. Loolu am na solo lool, surtout nag ci xale bu góor. Xale bu góor nga xam ne àdduna daf koy tàllal loxo, Iblis nekk ci biir, tegal ko bànneexi bakkan yépp, mu nekk ak fiir gu bon, nga am sens man koo jéggi dëgmal borom bi subhaanahu wa taala. Loolu xéewal gënu ko rëy. Kon nag man gërëm naa leen bu baax, yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ñi bëggoon a ñëw te mënuñoo ñëw ak ñi ñëw taxawe ko, ñëpp la Yàllay boole fay, ndax innamal ahmalu binniyat. Yéene yi Yàlla day fay jëf, day fay yéene. Yéen ñi amoon yéene ñëw taxawu si ko te fi ngeen nekk sori na ba tax mënu leen a ñëw, farat la joo xam ne bu ko ñenn ñi defee rek mu wàcc ñenn ñi. Faratu ayn ak faratu kifaaya moo am. Kon nag jërë ngeen jëf, maa ngi sant ñëpp te di leen gërëm, di leen ñaanal seeni fan gudd lool, seeni yaram wér lool. Noy bu ngeen noyyi rek, kenn ku nekk ci yéen mu nekk ak gën a jeex ci Yàlla. Loolu laa leen di ñaanal. Kenn ku nekk ci noy gu mu noyyi rek mu nekk ak gën a bëgg Yàlla. Kenn ku nekk ci noy gu mu noyyi rek mu nekk ak gën a bëgg jëfandikoo ndigali Yàlla yi. Kenn ku nekk ci noy gu mu noyyi rek mu nekk ak gën a bañ mbañum Yàlla mi, gën a bañ, gën a wan gannaaw mbañum Yàlla. Maa ngi di ñaanal ak gën a jeex tàkk ci Yàlla ak bëggam, ndax li lay jëriñ àdduna ak àllaaxira ci loolu la nekk, jëfandikoo ndigal Yàlla yi. Na ngeen saxal di yokk sikkar baatub laa ilaha illallah, dafay màggal tawhid, garabu tawhid gi ne ci yow, garabu ngëm Yàlla gi ne ci yow, garabu ragal Yàlla gi ne ci yow, garab gu nga xam ne si ne ni meññee tam lépp lu jëriñe mu ngi ci baatub laa ilaha illallah. Ndox ma cay bale moo koy suuxat, te loo ko gën a suuxat mu gën a naat. Lu sa garab gën a naat, sa tawhid gën a dëgër. Na ngeen ko fonk bu baax, te lépp lu ngeen def ba julli jot doom, na ngeen ko ne rapide ak lu mën a doon, na ngeen ko bàyyi dem jàpp julli. Yéen rawatina yéen jigéen ñi, maa ngi leen dégg saxal tudd Yàlla, taxoom njàpp. Tey saxal di tudd Yàlla, di ko dëgërale seen ngëm.
Tey fonk waxtu ci waxtoom, soññ naa ko ci waxtaan yu bari, duma ko bàyyi mukk, ndax mooy mbir bi. Yàlla mat na mataay boo xam ne lu mu ne defal rek làq na lu rëy ca gannaaw, te bala ngaa làqi lam def ca gannaaw dangaa jëf li mu wax. Li muy deful danga ko def. Làqi mooy nga mën koo jot. Lépp lu mu ne defal làq na lu rëy ca gannaaw. Gis nga baatub laa ilaaha illa bi nga xam ne koy sikkar, mu lay dëgëral, weddi loola xiram yépp, gëm loola Yàlla, julli lañ ci toftal, na la leer. Te xoolal laa ilaaha illa, xoolal njëriñ li mu la jural. Kon moom itam julli lu mu la war a jural, war laa jural moom itam lu rëy, ndax moo ca sës rek. Te woora nga fa, natt asaaka fa, dem Maaka nga fa, ila axiri. Waaw, yeneen yu baax yi def, ponk islam mu ngi noonu. Bu deel islam ala xamsin, dañ ko tënk ci juróomi ponk yooyu. Ngëm Yàlla mooy tawxiid, julli, woor, natt asaka ak wër kaaba gi muy aj Màkk. Waaye fi ne boo ne wiis ngëm, muy ngëm Yàlla rek, nga xam ne da nga ko amee ci tudd Yàlla, di sikkar baatub laa ilaha illallah, mu lay versi, di la raxas, di la weddi loolu nekkul dëgg, di la gëm loolu nekk dëgg, di la weddi loolu nekkul dëgg, di la gëm loolu nekk dëgg, ba sax ba nekk garab gu sax ci sa biir jëmm ji. Baat boobu nag li muy màgg-màgg, wala ngëm Yàlla boobu li muy rëy rëy rëy, li muy tedd tedd, li muy kawe kawe, li mu la jëriñ jëriñ, bu ne wiis rek julli taxaw fu mu taxawoon, julli fa sës ci moom. Kon moom itam xoolal lu mu la war a defal. Te nee na la Yàlla moom mat na mataay boo xam ne Yàlla tedd na, kawe na, baax na baaxaay boo xam ne Yàlla bari na njëriñ, bari njëriñaay boo xam ne maanaam lu mu ne la defal rek dafa làq lu rëy ci gannaaw. Te def gi ngay def lam la def loo mooy tax nga mën a làqi lam làq ci gannaaw ngir mën koo jëriñoo. Kon na ngeen góorgóorlu ci ndigal Yàlla yi, ndax yee ma wax ne yépp mën nañu am ngànt, muy natt asakaak, aj màkkaak, woor, yooyu yépp mën na am ngànt. Waaye julli ngàntam yombut, lu jafe la, xam naa lu koy yoon. Li nga xam ne mënta am ngànt nag mooy tawxiid, mënta am ngànt ci benn jullit. Fi nga ci amee ngànt rek mooy nga nekk majnuun. Am na feneen fu ma leen koy leeral, muy nekk nga bokkutoo, nga nekk dof. Ku nekk majnuun moom bokkutu, kooku Yàlla lem na ay carnet, toppatu ko dara. Kon kenn toppatu ko tawxiid. Te tawxiid fa la taqwa laa nekk. Nga ragal Yàlla, ragal gi nga ko war a ragal, ngëm Yàlla gi nga ko war a gëm, gu mat sëkk ba jébbal ko sa bopp. Di nga ko ragal, ragal bu toll ne lépp lu mu santaane da nga ko ragal a ñàkk a def, lépp lu mu tere da nga ko ragal a def. Taqwa la, loolu mooy njëriñam. Taqwa la, tawhid tam moo lay may almahabbatul ilahiya, almahabba goo xam ne da ngay bëgg Yàlla façon cofeel goo xam ne da ngay bëgg bépp defal Yàlla, da nga koy bëgg. Bépp bëggal defal Yàlla rek da nga koy bëgg. Da ngay bëgg Yàlla bu bëggaale ay defalam. Da ngay bëgg Yàlla bëggaay boo xam ne lu mu ne bàyyi, bañ naa ko rek, bàyyi ko rek, da nga koy bañ yow. Waxuma ne ñàkk a def, mais da nga koy bañ. Moo tax na ngeen di fonk baatab laa ilaha illallah. Yàlla laq na lu njëriñ loo xam ne kenn mënu koo xayma. Lu mu gën a bari moo gën, amul lim. Afdalu sikri laa ilaha illallah, xaala alayhi salaatu wasalaam. Li gën ci ngay tudd ci sa làmmiñ wi mooy baat bii di laa ilaha illallah. Da nga am na ko lay wax sax ne la boo waxee laa ilaha illallah, boo ci boolul Muhammadu Rasulullah duñ ko nangu. Am na koy wax loolu, kooku déggul diine. Am na koy wax ne soo waxee laa ilaha illallah boo ci boolul Muhammadu Rasulullah duñ ko nangu. Déedéet, daa juum. Xam nga lu mu war a wax? Ma gàggante la sëriñ bi, yow da ngaa war a wax ne soo waxee laa ilaha illallah te gëmoo Muhammadu Rasulullah duñ ko nangu, loolu nga war a wax. Waaye boo demee ci Alquran sax doo fekk laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, déedéet, doo fekk loolu. Baax la mi nag dina dimal nag, demal xool. Muhammad sax fu muy wax sax laa ilaha la lay wax bu bare bare. Waaye nga wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, Yàlla na. Laa ilaha illallah waxi boppam la, Muhammad Rasulullah waxi boppam la. Waaye bul wax mukk ne boo waxee laa ilaha illallah te boole woo ci Muhammad Rasulullah duñ ko nangu, da ngaa juum. Pour ma gàggante la nag mooy da ngay wax ne soo waxee ne laa ilaha illallah te gëmoo Muhammad Rasulullah, Sa laa ilaha illallah jëru nga koy wax, wedd booy moom jëru nga koy wax, kenn du ko nangu. Moo tax ñi nga xam ne dañoo bëgg a taxawal ponk yi, bëgg a jël ngëm Yàlla rek sëpp, bëgg a weddi julli, weddi koor nag yépp mu weddi ko, kooku jërutu muy ngëm Yàlla am googu na ko lem teg ko ne, parce que weddi waale na Muhammad Rasulullah, weddi waale na Yàlla subhanahu wa taala, moom tëju ko ci dara. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Diine du lu ñuy diine dañ ko takk sëpp, maanaam lu ñuy jël li di bàyyi lee. Da ngay jël lépp mbaa nga bàyyi lépp. Ma ne da ngay jël lépp mbaa nga bàyyi lépp. Jël gi nag du pratiquement bi, parce que mënoo génne asaka te amoo nisaab, mënoo aj Màkka te amoo lu mën a dem, mënoo am bu woor ma ngoon nga nar a dee te force nga woor, déedéet. Waaye da nga koy gëm ne moom ci diine ji la bokk. Waaye soo ko weddee, weddee ko yow bokkutoo. Da nga koy gëm ne ci la bokk kat, dama am gànt bi moo tax defuma ko, nangul nañ la loolu. Waaye nga bëgg na julli bokk ci diine ji, foofu dama koy bam su waxtaan bu ma def naa ko ci boole. Képp ku ko def rek bokkutoo ci diine islam yow, na leer ñëpp. Moo tax toujours maa ba leen di soññ ci julli. Waaye Yàlla mi nga xam ne mooy dimbale, dimbale na ma ci yéen ba nga xam ne làggi ngeen ci, amatul yéen kenn koo xam ne si waxtu da nga ko sàgganeti. Xam naa loolu ci yéen. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, ndax ñaar yooyu fi nekk, am ngëm Yàlla bu mat sëkk ba noppi di jëfandikoo ndigal Yàlla yi, mais leneen nekku fi. Àdduna lii moo fi jëriñee, yoon wu weex la ak yoon wu ñuul. Yoon wu weex wi la ci jaarale mooy jébal sa bopp Yàlla, bàyyee sa bopp Yàlla, di jëfandikoo ndigalam yi, wan gannaaw tereem yi. Yoon wu ñuul la ci jaarale mooy jëm safara. Ñàkk a jébal sa bopp Yàlla, jébal ko xërëm yi, doo jëfandikoo ay ndigalam. Ah, booba ci yoon wu ñuul nga jaar, Yàlla na Yàlla dëpp balaa dee agsi. Ndax nag kullu nafsin zaa'iqatul mawt, ñéppay faatu te du tàggoo, te mi ngi topp sa ginnaaw, yaa ngi dox jëm ci kanam, moo la kaw, moo la suufu, moo la ndeyjooru, càmmooñ la, féete la ci côté bu ne, di xaar rek ndigalal Yàlla. Buy jot ndigal dal sa kaw, daal di jël ruu gi. Loolu nag kon ku jaar ci yoonu Yàlla na nga dëpp ñëw ci yoon weex tàll wii nga xam ne ci la sa njëriñ nekk àdduna ak àllaxira balaa dee jot. Man yoon woowu foofu laa nekk, foofu laa du bëgg fa nekk, ndax day foofu moo dal xel. Dégg ngeen ba tey, Yàlla bari na yërmande, Yàlla bari na yërmande, waaye bari Yàlla bari na yërmande, bari yërmande, bari yërmande. Li fi ma li doy daal mooy jébbal ko sa bopp, bàyyee ko sa bopp, sax ci ay ndigalam, war nga naaw ay tereem ci guddi ak ci bëccëg yi. Ndigal Yàlla gënal la lépp, lépp, yem ci képp ci guddi ak ci bëccëg yi. Loolu moo gën a dal xel. Ci loolu laa nekk, ci loolu laa nekkul. Ndokk bi ngeen ci nekkee du bokk ci nekk, ndax maa ngi leen ciy gis ci guddi ak ci bëccëg yi. Maa ngi leen sant di leen gërëm. Li taxoon ma doon def waxtaan wi rek mooy gërëm leen ci taxawaay bi ngeen mu taxawoo suñu mbokk jullit mi. Yàlla waxoon ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Yéen jullit ñi, yéen way gëm Yàlla yi, yéen a nekk ay mbokk, jox naa leen ndigal na ngeen rafetal seen jëflante. Mbokk mi nga xam ne moo ne woon suñu biir nag, aw fanam jeex, mu dellu ci Yàlla, Yàlla jël ko bàyyi noonu ci xottu jëmm ja, ñu war ko sutural, taawu ko, ma yabal leen ca, defe ngeen ko ni mu waree. Jërë ngeen jëf, Yàlla Yàlla fay leen ngën gi fay, Yàlla Yàlla fay leen ngën gi fay. Sant nañ lool, gërëm nañ ñëpp. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.